Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u thiénabatv.com, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu nag, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ñaan Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib di Sëriñ Cheikhu Amadou Seck imam, di ci toftal monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Abdou Aziz Diagne ak adjoint monsieur Abdou Aziz Sy, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Waaye ñëw fii ci Thiénaba Seck tamit di nuyu Sëriñ Alassane Niane Seck mi nga xam ni mooy chef de village bi. Ñëw nag fii ci quartier Sëriñ Ibrahima Seck, di nuyu Sëriñ Ousseynou Ñing mi nga xam ne moom mooy chef de quartier bi, mais di ñaanal magam ji nga xam ne moom la fa wuutoon, muy Sëriñ Kang Ñing, Yàlla na ko Yàlla texeel. Loolu nag moo ñu wan wax ni ñu ngi fii ci Madrasatul Xufaaz, ci di benn école franco arabe bu nekk ci biir Daaru Arqam. Dalal ko incha Allah. Après Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye dina ko gën a leeral, macha Allah. Toog nag ak jëmm jooju ñuy junju, muy Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye, xam ni moom la waa madrasa bi yebal pour mu seq ak ñun jataay. Kon xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ñu paree ñu dugg ak moom ci laaj yi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk jullit yi, mbokk yi teewlu thiénabatv.com ci biir Thiénaba ak lu ko génn, ci biir réew mi ak lu ko génn, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu ñu nuyoo, noo ngi ciy jiital sunu wayjur Ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di nuyu chef de village u Thiénaba, di nuyu imam ratib, ñu yaatalal ñu nuyoo bi ci ñi ñu bëgg ñu jàll ci ñoom ñëpp. Imam Mamor, noo ngi lay dalalaat ci Daarul Arqam, waaye di la dalal ci Madrasatul Xufaaz bi nga xam ni incha Allah ay mbiram dina gën a leer ci kanam, di école jàng xam-xam ak diine boo xam ni lenn ci daaray Thiénaba yi ñoo ko seq, te Daarul Arqam bii ko dalal wala dalal genn lenn wàll ci Madrasatul Xufaaz googu bokk ci daara yooyu nga xamante ni ñoo seq école boobu ñu bëgg waxtaane tey.
Ah, jërëjëf Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye, macha Allah, ci dugg si bu am solo boobu, macha Allah. Loolu sax moo ñu yóbbu ci ñu laaj la bi nga ne Madrasatul Xufaaz, maam ki lay déglu xam ne ay baatu arab la dégg, noo ñu mën a expliquer tur woowu ak li waral ngeen tudde ko woowu tur, Sëriñ Daara?
Jërëjëf imam Mamor. Madrasatul Xufaaz day mooy école ñi wattu Alquranul Karim. Tur woowu nag daanaka mooy école bi, ngir gis gu ñu gis ni sunuy dongo ci daara ji, ginnaaw bu ñu wettoo Alquran ba pare, ñaar dañ leen gaar. Benn bi, buñ ko yóbbaalee ci yeneen école yi nga xamante ni programme bi ñu xam ci réew mi lañ yor, mën na leen a xaw a tardeel. Beneen bi it, buñ ko fa yóbbaalee, mën nañoo fekk ni niveau bañ fay fekk mën nañ koo xeeb ñoom. Ñaari leen gaar bu ci njëkk mooy léeg-léeg âge bi nga xamante ni taamoo nañ ko xale di ko dugg école ci réewum Sénégal, mën naa fekk ni jamono ji ñu mokkal Alxuraan wees nañ ko tuuti. Kon bu ñu demee ci âge boobu ci école yi, jàppal ni kon bu ñu ne woon nangami at la ñu war a am jeexal primaire wala am shahada i'dadiya, dana yokk. Ñu ni kon nañ leen utal école boo xamante ni at yañ nit ka di def ca yeneen programme ba di ko jeexal da koy gën a néew, ngir sóoraale ni am na ay at yu génn ci programme bi ñu waroon def ci biir école bi, ñu nekkoon ko ci mokkaluk Alquran. Ñaareel bi nag, te mooy bi ñuy gën a mën a dimbali sax ci wàññi at yi te programme bi yépp di jàll mën a nekk, mooy bu ñu xasee ba mokkal Alquran ba pare nag, barkeb Alquran bi day yaatal seenum xel, macha Allahu, ba lépp loo xamante ni dongo yi ca yeneen programme yi ak yi ca yeneen école yi mën nañ koo jël, ñoom dinañ mën a jël lu mu néew néew ñaaram. Looloo waral ñu gis ni kon wares na leen a utal programme boo xamante ni day dëppoog seen xaala ci âge bi ñuy amee, waaye day dëppoog seen xaala ci capacité d'intellectuel bi ñuy amee bu fekkee ni kii na. Looloo tax Ñoom ñi ci école bi wala ñi ëpp ci ñoom léegi rek am ñu gaar ñoo xamante nii bu ñu mokkulul it wàcc nañ ba miin, seeni waajur taamu programme bi ñu sërëxal leen ci. Waaye école bi daal pour ñu mokkal alquran la. Programme bi ñu ci tegit programme mu xelum mu mokkal alquranul karim la, imam Mamor. Looloo tax ñu tuddee ko noonu muy madrasatul xufaas.
Ah, jërëjëf sëriñ Daara Mouhamad Alioune Guèye ci xamle bu am solo boobu. Xam naa sax den ci ñëwaat ci sunu mujjantalu émission, bu ko defee léppi madrasa bi rek ñu daal di koy xamandoo ñun ñëpp, macha Allah. Waaye bale loolu nag dañoo bëgg kat nag sunu jàmbaar yi toog xam ni ay ndongo lañ ci biir école franco arabe bi nga xam ni moom la nekk, macha Allah, di franco arabe ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran, wala boog bu ñu demee comme ni ko sëriñ daara di waxee, accepté ci ku nu xam ne xëy na mokkalul alquran, waaye gis nañ ni kii kat mën naa am mokkal yomb ko ci, war naa jàng xam-xam, macha Allah, ñu dugal ko foofu. Mais ala kulli xaal daal ñi fi nekk mooy ñi mokkal alquranul karim, macha Allah. Loolu den ci ñëwaat ci bu ñuy jeexal, ndax ki ñuy déglu dina bëgg a xam ndax ki fiy jàngee il faut day génne fii kese wala yan ñan ñoo ko composé, ak est-ce que nit am na droit jóge ci àllar si ñëw jàng si fi. Loolu moom ki ñuy topp bu toppee émission ba ca cet la rek, incha Allah dinañ ci am ay xibaar yu gën a leer. Li ñuy def nag mooy kon jox sunu ndongo yi ku mel ni sëriñ Bilal Gueye di doomu sama sëriñ man di sama maam muy Oustaz Alioune Gueye ak sama yaay soxna Zeynabu Lay, mu jàngal ñu li nga xam ni moom moo ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika sëriñ Bilal Gueye, macha Allah ci njàng moomu. Xam naa sax sëriñ daara foofu dañ fa taxaw, ndax comme xale yi dañuy dugg ci ay riwaaya, ca ki nga xam ni benn riwaaya rek la man bu déggee sëñ Bilal di jàng day defe ni am na baat bu mu xaw a waxee nu bokk la na mu ko miinee woon. Comme bi mu yegsee ci fidiyatun taamu miskin lan doon xam ca xafs, waaye man moom gis naa ni masaakin la jàng foofu nag. Ñun dañu fa bëgg ay lu ñuy leerlu foofu daal ba xam lu waral loolu, macha Allah.
Jazakumullahu xeyran, imam Mamor. Bilal mi ngi doon jàng riwaayatu Qaaluun an Naafi. Riwaayatu Qaaluun moom ak Warsh ñoo bokk ab qiraa buñ nekk. Imam Qaaluun ak imam Warsh ñoo bokk ci sëriñ buñ jële bu tudd Naafi, rahimahumullahu jamian. Riwaaya boobu mooy riwaaya numéro 1 ci riwaaya yépp. Qaaluun, riwaayat Qaaluun mooy riwaaya numéro 1 ci riwaaya yépp, ndax qiraatu Naafi moo féete kaw. Bu ñu duggee ci qiraatu Naafi, riwaayat Qaaluun moo féete kaw, Warsh topp ci. Comme que mi ngi ci qiraa bi féete kaw ba pare nekk ca kaw ci riwaaya bi, ci ñaari riwaaya yooyu, kon mooy riwaaya numéro 1 ci 20 riwaaya yi ni mu toftaloo. Naam, boo seetloo am na ak wuute ci ay baat yu mu am ak Xafsa gi ñu gën a miin, junñ nga ko ci masakin jooju sax, ñaari baat yi ko jiitu. Fidiyatun taamu miskin la Xafsa di jàng, moom mu jàng fidiyatu taami masakin. Noonu la ko Qaaluun di jànge. Leneen li nga xamante ni mën naa amit ku xam ku jàng Qaaluun wala mu di ko déglu ci ab jàngkat mu di ko jàng, mën naa jaaxle ni man Qaaluun gi ma dégg gi bokkut, mooy dañuy tudde miimul jamaa. Qaaluun min tariq Shaatibiya ci diggante li ñuy tudde al madd al munfasil. Madd al munfasil mooy xëcc goo xam ni hamza ko waral, waaye xëcc gi, xarafu xëcc wi ak hamza gi bokkuñu baat buñ nekk. Lu mel ni wala taqtulu, waawu xëcc nekk ci mujjug baat gi, anfusakum hamza door baat gi. Boo nee wala taqtulu anfusakum, xëcc gu gudd goog nga xëcci, hamza gi ci anfusakum moo ko waral, waaye nag ñoom ñaar bokkuñu beet baat bu nekk. Lu mel ni comme lu mel ni malaika wala ulaika, boobu xëcc geeg hamza gi dañuy bokk baat, boobu muttasil la tudd. Bu dee bi tudd munfasil nag, Qaalun da cee am ñaari wajhu, dina koy gàttal. Moo tax nga dégg mu ne ci misaal yaa ayyuha alladina amanu, te waxul yaa ayyuha alladina amanu. Waaye Qaalun tamit dina koy guddal di wax yaa ayyuha alladina amanu. Ci miimul jamaa tamit moom mooy miim gi nga xamante ni bu duggee ci damir day wane ni mbooloo la nekk ci hum, kum, him ak yu ñu demee. Miim googu tamit qurraay dañ cee wuute, ñii di ko sukuun bu fekkee ni mu xaraf wu su wu maasa ci topp. Dañ cee wuute, ñii di ko sukuun, ñii di ko maasug ni maasug lonk, di ko xëcc ak waaw. Moom Qaalun tamit wuute googu ci qurraa yi am diggante di ko sukuun comme ni ko Xafs di def ak di ko maasug néeg comme ni ko Ibnu Kathir di def, moom ñaari waju yëpp da ko am. Dina wax kum, hum, him, di wax kumu, humu, himu, ñaar yëpp la am. Léegi nag kii jàng Qaalun mooy tànn bu fekkee ni ñaar yooyu daje nañ, mooy li ñu tudde madd munfasil ak miimul jamaa. Bu ñu dajee dafa am ay wajhu yoo xam nii la toftaloo, nit ki sañ te jaxase. Déedéet, sañ na di gàttal munfasil yi boole koog di iskaan, di sukun miim yi. Lu mel ni inna alladina yaxshawna rabbahum bilghaybi lahum magfiratun, wala am na beneen aaya, am na aaya bu ñu doon joxe misaal ci suba yow bi ñuy jàng, takaadu tamayyazu min alghayd kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir. Kullama ulqiya munfasil, sa'alahum miimul jamaa. Kon gis nga ni ñaar yi daje nañ ci jenn laaya ji. Kon sañ naa gàttal waaye boole koog sukun, mooy lu mel ni li ma jàng sànq, takaadu tamayyazu min alghaydi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir. Waaye sañ naa gàttal daa di xëcc miim yi ak waaw comme ni mu doon jàng sànq, takaadu tamayyazu min alghaydi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikumu nadir. Ñaari wajhu ngi noonu. Am na yeneen ñaari wajhu, mooy munfasil ji nga digg doomul ko te sukun miim yi, takaadu tamayyazu min alghaydi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir. Nga xam damaa digg doomul xëcc yi, sukun miim yi. Am na wajhu rabi, mooy digg doomul xëcc yi, xëcc miim yi ak waaw, Takaadu tamayyazu min algaydi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir. Nga gis ni gàttal xëcc gi ànd na ak sukun miim première fois, àndaat ak xëcc miim muy ñaar. Digg doomul xëcc gi ànd na ak sukun miim, àndaat ak xëcc miim muy ñeenti waju. Kon nit ki mën naa jàng ñeenti kaamilu Qaaluun te bu ci nekk mu jàng ko ci benn waju bu bokkul ak morom ci. Looloo tax sànq bi muy door ma naan ko ban waju ngay jàng. Kon kii dégg te tàmm dégg Qaaluun ci misaal Xusari muy sukun miim yi di gàttal, na yëg ni moom daa jàng beneen waju boobu bokkul ak bi Xusari jàng kaamil boobu ci misaal.
Mais daal sañul commencé bi bàyyi ko fa dugg.
Déedéet, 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 loolu sañ bi même am na beneen baat boo xam ne bu ci dolli ko mooy baatu tawra, ndax Qaaluun tamit da cee am ñaari waju, dina wax tawra, dina wax tawree, di ko taqlil. Baat boobu bu ci dolli ko du bu la neex rek dugal ko ca. Maanaam daa am ci ñeenti waju yooyu mu am yum ci mën a àndal ak yum ci mën a àndal, yoo xam ni fatxa mën a ànd, tawra la mën a àndal, ak yoo xam ne tawree la mën a àndal. Yaakaar naa ni Thiénaba TV bu ñu xoolee seeni archive ci conférence ñoom Baye Mor Diop bii wees, juróomi kii maanaam wajhu yooyu yëpp ci diggante munfasil ak miimul jamu ak tawra leeraloon naa leen ko ci càkkutéef ak Alfa Sarr.
Jërëjëf Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye ci yooyu feem ci wàllu njànginu alquran. Xam naa sax laaj ma dencal catuk émission ba da caa bokk, ndax loolu moom ñi mokkale ci Daaru Arxam képp a ko mën a am wala ñi ñëw ci madrasa bi mën nañ koo am. Loolu aussi bu ma àggee ci catu émission ba, incha Allah dinaa ko laajaale. Kon dañuy dem ci sunu ñaareelu ndongo muy Sëriñ Ousmane Ñing, macha Allah, di doomu sëñ Ousmane, di doomu kan kan ah di doomu sëñ Omar Ñing, macha Allah. Kon ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما ائتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال ائتوني أفرغ عليه قطرا. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf Serigne Ousmane Ibnu Omar Ñing, macha Allah. Xam naa buñ paree gaañi lijjanti ba xam moo papa ji kan moo ci dàq aw tur. Kii moom Ousmane la tudd, papa ji Omar, macha Allah, di lu am solo. Ñi ngi koy jaajëfal ci njàng mu jaar yoon moomu. Yàlla na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam, defal ko xale yi nga xam moom la séqal jotaay bi ak mboolem xale yi daara yi. Waaw, sëñ daara, ñun nag moom am na ay baat yu nemee ko de, ndax xam naa ñun moom ca Xafsa lañ fa xamoon mooy jazaanil xusna, waaye dafa mel ne jazaul xusna la jàng de. Baatu xami a aussi dafa mel ne xaami a la jàng. Waaw, aatu nii be dafa mel ni tuu nii la indi daal. Man daal xam naa bëgg naa nga ñëwal ñu fa daal. Xam naa nag bu ma paree moom war na maa soo sama dàng ñëw commencé jàng si, incha Allah.
Jazakumullah xeyran imam. Moom mi ngi doon jàng riwaayatu Shu'ba an Aasim. Riwaayatu Shu'ba moom ak riwaayatu Xafs an Aasim ñoo bokk benn qiraa. Maanaam imam Shu'ba, Abu Bakr ibn Ayyash la tudd, waaye Shu'ba mooy moom lañ koy woowe, ak imam Xafs ñoom ñaar ñoo bokk jële ci ko ñuy wax Aasim. Riwaayatu Shu'ba googu mu doon jàng, page boobu mu doon jàng surtout, daanaka buñ ko nattee ci sama natt man ci li ma teewlu, yaakaar naa ne mooy page bi ëpp ak wuute diggante Shu'ba ak Xafs ci Alquran. Dégg nga mu jàng fi aynin xaamiyatin, te Xafs doon jàng xamiya. Dégg nga mu jàng nukuura, damma kaaf gi, te Xafs di jàng nukura. Jazaanil xusna la Xafs doon jàng, mu jàng jazaul xusna. Lu jiitu loolu, xata ida balaga matlia alshams wajadaha tatluu fi ala qawmin lam najcal lahum min duniha sitra. Xata ida balaga bayna suddayni la jàng, wajada min dunihima qawman la yakaaduna yafqahuna qawla. Qalu ya dha alqarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fi l ardi fa hal najcalu laka xarjan ala an tajcala baynana wa baynahum, mu waxaat sudda, damma siin gi, suddayni sudda. Qaala ma makkanni fihi rabbi xayrun fa aciinuni bi quwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Foofu la laaye ji yem. Waaye booy boolee la laaye jooju ak laaye ji ko topp, dégg nga ni mu ko jàng, radima ni tuuni la wax. Bu doon taxaw ci laaye ji di tàmbalee fee, du tàmbalee ni Xafs di tàmbale di wax aatuuni, ii tuuni la war a wax. Kon niñ ci ni ñuy jokke ñaari aay yi, Shu'ba wuute na ci ak Xafs. Ni ñuy tàmbalee ci laaye aatuuni, Shu'ba wuute na ci ak Xafs, ndax ii tuuni lay wax. Bu doon Xafs buy jokk daan radiman aatuuni, Shu'ba buy jokk daan radima ni tuuni. Bu doon Xafs buy tàmbali ci bopp laay daan aatuuni, Shu'ba buy tàmbali daan ii tuuni. Qaala aatuuni, Shu'ba dina ko jàng, waaye wajhum ñaareelam la ca. Wajhu bu njëkk bi mooy bi mu jàng qaala tuuni. Imam Mamor, boo boolee jokk ñaari aaye yooyu ci Shu'ba, nga xam ni jokk ñaari aay yi am na ci ñaari wajhu, wax naa la ko. Wala jokk gi kon am na ci wajhu radima ni tuuni, tàmbali gi mu am ci ii tuuni. Kon ci diggante ñaari aay yi am na ci jokk wuute ak Xafs, am ci tàmbali wuute ak Xafs. Nga dem ci qaala tuuni, mu koy jànge noonu, waaye di ko jàng tamit ni ko Xafs di jàng qaala aatuuni. Boo boolee ñaari aay yooyu, ci diggante ñaari aay yooyu Shu'ba da ci am ñeenti wajhu. Bu dee ci wajhul wasl, Day ànd qaala tuuni, ànd qaala aatuuni, muy ñaar. Radima ni tuuni zubara alxadidi xatta ida saawa bayna alsudfayni qaala anfuxu xatta ida jacalahu naaran qaala tuuni. Benn. Radima ni tuuni zubara alxadidi xatta ida saawa bayna alsudfayni qaala anfuxu xatta ida jacalahu naaran qaala aatuuni. Ñaari wajhu noonu kon: radima ni tuuni, qaala tuuni, radima ni tuuni, qaala aatuuni. Waaye am na radima ituuni zubara alxadidi xatta ida saawa bayna alsudfayni qaala anfuxu xatta ida jacalahu naaran qaala tuuni. Radima ituuni zubara alxadidi xatta ida saawa bayna alsudfayni qaala anfuxu xatta ida jacalahu naaran qaala aatuuni. Nga xam ni kon ituuni tamit ànd na qaala tuuni, ànd ak qaala aatuuni. Moo tax diggante boobu Shu'ba dafay am ñeenti wajhu. Moom nag dafa jàng wajhu wasl ak qaala tuuni, daal di kii ñëwul ci yeneen wajhu yi. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye ci yooyu xam-xam yu xóot nag. Wax dëgg Yàlla, xam ni ki koy déglu moom, bu fekkee nekkul di ci doxantu wala mu miin ko, dina yéeme lool, macha Allah. Bu ko defee kon Alquran a ngi noonu. Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee ci 20 njàngin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng yépp, jàngale ko. Waaye alhamdulilah ba sëriñ daara li mu ñu xamal mooy yooyu 20 njàngin yépp dugg na ci réew mi, macha Allah. Fa mu gën a xam nag ci gën koo miin, mu ne fa muy fële ca Fass Touré. Incha Allah jàpp nañ ni bala moo yàgg 20 njàngin yooyu yëpp dina dugg fii ci Thiénaba Seck. Ndax it bu yoon jeexul waaxsul du jeex. Ca saa su fi ñëwee rek, wax dëgg Yàlla, jël bi bu bees ci aw njàngin. Sëriñ daara, jërëjëf. Kon dañuy dem nag ci sunu ndongo li nga xam moo ñu mujj a jàngal ci jotaay bi, incha Allah. Moom li muy jàng du jar xam naa faram fàcce, ndax am njàngin mu xale yi miin la, muy Xafs. Dañ koy bàyyi rek mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi, di soxna Caan Mbub, macha Allah, di doomu sama sët la nag. Waaw, soxna Caan Mbub sama sët la, ndax dafa nekk doomu Sëriñ Alsaan Mbub ak soxna Jeegaan Sekk, macha Allah. Ñi ngi nuyu turandoom sax, soxna Caan Mbub mi nga xam mooy turandoom di maamam, di nuyu aussi sëñ Ibrahima Mbub. Kon faddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Soxna yaa Caan Mbub, macha Allah, ci njàng mu jaar yoon moomu. Yàlla na Yàlla defal magum lislaam. Mu mel nag ni sëriñ daara am na lu mu bëgg a leeral sax ci njàngum Xafs moomu. Kon dañ koy déglu rek, incha Allah, mu indi ci ay leeral ci njàng moom, macha Allah.
Wax sànq ci qaalu nag Shu'ba, maanaam nit ñi miin nañ Xafs lool, waaye miinuñu ci lu mel noonu.
Ñu ne Xafs ci misaal am na nangami wajhu ci baat sàngam wala yaam, waaye lu am la, lu am la. Kii jàng Xafs it léegi ni ci misaal gone gi dafa tàmbalee ci fudul bopp saar, mi ngi tàmbalee ci walaqad ataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim. Fu mel noonu, maanaam fudul bopp saar, bu fa nit di tàmbalee ci Xafs, am na ñaari wajhu. Bu ko neexee mu wax bismillahi rahmaani rahim, bu ko neexee mu bañ ko wax. Ci misaal nañ joxaat meneen misaal ci allahu alladi xalaqakum, loo gën a miin, min daafin thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafan wa shayba. Xafs bii ñu miin, même Xafs boobu day jàng allahu alladi xalaqakum min dufin thumma jaala min baadi dufin quwa thumma jaala min baadi quwatin dufan wa shayba. Li ñuy tuddee baabu al aana, ñetti baata ci nekk yu ñëw ñett bu ne ñaari yoon ci alquran, muy juróom benn. Al aana ñaari yoon, yaakaar naa ne ci Yunus ñaar yépp, a zakare ne ñaari yoon ci An'am, allahu ñaari yoon ci Yunus ak Namli. Ñetti baat yooyu bu ci nekk Xafsa da ci am ñaari wajhu. Am na ci wajhub ibdaal, mooy ni ma ko jàng sànq, al aana, azakarayn, allahu. Waaye am na ci wajhub tasil, al aana, azakarayni, allahu. Kon yooyu ma doon junj, buñ jàpp ni Xafs moom da koo amut, ñee kese ko am, mais même Xafs bi nga xamante ni mooy Xafs bin Tariq Shaatibi, am na ay barab yu bari yoo xamante ni da nga dem mu am ci ñaari wajhu. Léegi nag kaamil bi benn wajhu lañ ciy bind, mooy al wajhul muqaddam, mais toujours bu kaamil bi jeexee léeg-léeg da nga gis yu ñu bind foofu yu bari di am yu ñuy leeral ci kaamil bi. Foofa boo fa demee, kaamil bu ci nekk, riwaaya bu nekk dinañ la leeral baat yi ci biir kaamil bi, te riwaaya bi am ci ay wajhu lu ëpp benn wala nangam ak naam, loolu dañ koy leeral foofu bu baax. Imaam, loolu laa bëggoon a fesal rek ci riwaayat Xafs ma.
Ah, jërëjëf Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye. Ëppoon naa ba leeral nag, ndax it alquran moom noonu la mel. Kon daal jàpp naa ni ki mën a xool am njàng mooy ku dem dugg ci mboolem xeetu njàngin yépp, war a mën a nag commencé saytu njàng yi, macha Allah. Xam naa sax kon du ñàkk concours yi ñi ciy nekk faaw nañu maîtriser façon njàngin yi bala ñoo mën a jubbanti xale bi, macha Allah. Fekk na xale bi moo leen waroon a jubbanti, di lu am solo. Jërëjëf Serigne Daara Serigne Mouhamed Alioune Guèye. Kon nag dañuy ñëw ci sunu laaj mujj ci émission bi. Léegi kii dégg Madrasatul Xufaaz day bëgg a xam école boobu di franco arabe, ana yan matière ñoo fa am? Maanaam école bi ndax français ak arabe kese lay jàng, wala dafa am yeneen langue yu ci dolleeku? Kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy école bi ñi fiy jàngale, ndax ñu am na ñu am formation pédagogique jaar ci école gouvernement bi di fi jàngale, wala ñan ñoo nekk xeetu enseignant wala asatisa yi nga xam ñooy jàngale ci école bi? Loolu bëgg nañ ci ay leeral, macha Allah. Ak it école bi fan la niveau bi toll, ndax primaire kese la école bi, ndax am na secondaire ak yu mel noonu? Loolu lañ bëgg nga tënkal ñu ko, macha Allah, sëriñ Daara.
Jërëjëf imam Mamor. Madrasatul Huffaz école la boo xamante ni niñ ko junjee woon ci njalbeen, day tatagal dongo yi nga xam ne dañoo mokkal alquran ba noppi, ngir ni at yi ñu fa def daa gën a dëppoog âge bi ñuy am bu ñu mokkal alquran la plupart, waaye tamit programme biñ ci rek daa gën a dëppoog xelum ku mokkal alquranul karim. Madrasatul Huffaz googu yi tamit, imam Mamor, mën naa am léppam ci quartier bi la nekk, quartier Ibrahima Seck, waaye daara yi ko séq nag du daara yi nekk fii kese, ndax daara yi Daarul Arqam ji ñu nekk ay dongaam dañ ciy jàng. Daara Xaaja Binta Thiaw numéro 1 bu Serigne Cheikh Mbub Alquran, ay dongaam dañ ciy jàng. Firnde ji mooy kenn ci donga yi muy sunu doom ju jigéen jooju, foofii la mokkal alquran, fa la féete. Daara Xaaja Binta Thiaw numéro 2 te sama baay Momar Diop jiite njàngale ma, ay dongaam ñu ngi ci biir Madrasatul Huffaz. Daara ya Serigne Ousseynou Seck Canaba Gaar, soxna Fatima Gueye nekk ci njàngale ma, ay dongaam dañoo maanaam dañuy jàng si ci Madrasatul Huffaz. Waaye tamit daara yi Maam Moustapha Ndiaye bu sëñ Abdou Diop Ndiaye, Mohamed Ndiaye nekk fa, seeni donga dañuy jàng si. Ñoom daara yooyu ñoo séq Madrasatul Huffaz, waaye teewut Madrasatul Huffaz tëjalul buntam ab xaafis bu mokkale feneen waaye juram indi ko bëgg ko cee dugal, tëjul bunt yooyu. Ala kullin, charte bi mooy xale bi ne mokkal alquranul karim, ndax programme bi mel noonu lañ teg. Ñi nga xam ne nag moom seen waajur taamu nañ ñu jàng te mokkaluñu alquran, boobaa lenn ci suñuy responsabilité daañu ko dégager ñun, wan leen ni kat tegaluñu programme ku mokkalul, ku mokkal lañ tegal programme. Bu ñëwee programme mën naa dis ci moom, bu waajur wi accepté loolu ñu doxal ak moom. Am nañ ci ñu seen waajur accepté woon loolu ñu dox jàllul, seen waajur xool na leen. Am na ci seen waajur accepté loolu ñu ñëw, Yàlla may leen xel, macha Allah, ñu ànd ak programme bi di dem. Waaye daal programme bi ñu teg pour loolu la. Madrasatu Huffaz, imam Mamor, Mi ngi nekk fii ci Darul Arqam, fi lañ ko dooree. Ibtidaaiya bi tamit fi la continuer nekk ba léegi. Waaye bi ñu demee ba gone yi tàmbalee am entrée en sixième ci français ak programme franco arabe bi yëpp, war a laaj nag secondaire, dañuy wax secondaire, ñu xam ne barab bi mën naa am yaatoogul pour loolu te amagul place boppam boo xamante ni moo ko mën a daloo. Lenn li ñu tuxal ko kër Baye Mor Diop, mooy li ko tàmbalee sixième, cinquième, ñaari classe yooyu la ñu amagul, sixième ak cinquième, mooy i'daadiya bi daal moom lañ tuxal kër Baye Mor Diop. Boobaak léegi am nañ fi ñeenti promotion yoo xamante ni Yàlla dogal na am nañ fi entrée en sixième ci programme arabe bi kese, ndax programme arabe bi kese di njàngum xam-xam mu ànd ak arabe ak diine ju xóot, dañ cee jël programme mu Babou Salaam. Ñun ñëpp xam nañ programme boobu ak ñim formé. Xale yi dañuy jàng programme boobu, bu examen jotee ñu ànd ak Babou Salaam examen. Yàlla dogal na yoon yi ñu defagul yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, donga yi participé woon yëpp admis nañ. Première fois ñu am centre Thiénaba, ñu ngi ko bokkoon ak Madrasatul Huffaz bu daara ñoom Mouhamed Cissé, Sidi Aboubacar Cissé. Centre bi ñu amoon Thiénaba, nga xam ne ñaari Madrasatul Huffaz yi ñoo ko séq, moo gën ci centre Babou Salaam yi at moom. Dañoo jaaxle woon sax ndax lii ay gone lañ ñu def ibtidaa ak yooyu ñëw di gëstu ji. Suñu mbokk ndeysaan Babacar Kane, yàlla na ko Yàlla dugal aljana, moom lañ fi yebaloon ak ñeneen ak keneen pour ñu surveiller si. Mun leen ñoom la, ndax ñu ma xam la te man maa nekkoon ca kii ba. Bu ko defee, ginnaaw boobaak léegi ñu ngi kon ni dem ay xale yoo xamante ni at bu nekk ñoo am entrée shahada ibtidaaiya ci arabe bi, waaye am ko tamit ci programme gouvernement bi, franco arabe gouvernement bi, ndax programme bee, programme gouvernement bi daa dugg ci biir, waaye ñu dolli ci loo xamante ni nag ki nga xam ne dafa taamu doomam jàng diine ju ñor ci boppam ju kii dina am ay kii yu diine. Kon jàng programme bi day yóbbaale programme gouvernement bi, waaye am leneen luñ ci dolli loo xamante ni amu ko ci programme gouvernement bi. Moo tax bu ñu fi jógee tamit dañuy def examen fee, waaye defaal examen ci école franco arabe bi. Di jaar di gërëm directeur Jibril, kii nu mu tudd, damay directeur franco arabe bi, waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax at mu nekk mu jàppale ñu teel a jël suñuy kan daa boole leen ba ñu kii foofu am. Même français kese kese ci école français bi primaire bi nekk fii, léeg-léeg dañ fa yóbbu ay candidat, te alhamdulilah ku ñett ba gis ne yóbbu nañ la fa, boo demee da ngay bokk ci ñiy admis. Ñi fiy jàngale tamit ci njalbeen ñun ñii la woon, ñun ñii la woon. Xam naa bu ñu amul formation, xeetu formation gouvernement bi it moom yàgg nañ ci ba léeg-léeg lu ñu ci def kuñ jàngal li ñu jot a xam nga dégg, muy man, muy yow imam Mamor Mbeng, muy sama baay Momar Diop, baay Alaaj Diop, ñoom sax jot nañoo jàng ci xeetu formation yooyu ak yu demee ñoo ci nekk. Biñ demee nag ba affaire liggéey bi di yaatu ci biir Madrasatul Huffaz, waaye tamit suñu liggéey ci daara yi di gën a yaatu, kii di kii xaw a manqué tuuti, tax ñu jëli ñeneen. Ñeneen ñi ñu jëli tamit dañ leen di segg. Ñi ëpp ñoo xamante ni ñu ngi leen di jël ñuy jàngale ci Madrasatul Huffaz, ñu ngi génnee markaz Mus'ab ibn Umayr bu gaat gii. Markaz Mus'ab ibn Umayr tegale na ay at yoo xamante ni markaz Mus'ab ibn Umayr dafa bootu ci école falaax yi, ay at yoo xamante ni examen falaax yi bu ñu xoolee mooy centre bi jël P. Loolu directeur bi Oustaz Mohamed Gaye mi ñu xam moo ma ko wax ay yoon ma dégg. Am na ci yoon wax ne maa ngi fàttaliku ca Kuwait la woon, mu invité ma ndogu ca hôtel ba mu daloon, bi ñuy waxtaan ci wàllu école ba yooyu, moo daal di may firndeelal lii. Loolu tax ñu taamu comme que école la boo xamante ni bu fës la ci école falaax yi ci biir réew mi ak bitim réew, ndax école falaax yi yemul Sénégal kese, maanaam nangami fukki école la al falaax yilif ci Sénégal ak Mauritanie ak Mali, mu ciy jël pee. Kon ay kii yam dañu nekk excellent. Ci côté français bi tamit dañuy jël ñoo xamante ni toujours ci biir dëkk bi lañ gën a kii, ñiy jàngale ci école dëkk bi am formation bi kii, muy sëñ Gora Ndiaye, ku mel ni sëñ Gora Ndiaye, ku mel ni monsieur Mbaw, professeur mathématique la fii ci lycée bi, di ku ñu xam, ak ñeneen ñoo xamante ni ku mel ni monsieur Dia, rakku Souleymane Dia ji, professeur Dia, Serigne Jibril Dia, ñooñ ñooy jàppalante ak ñun ci côté français bi. Même anglais xale yaa ngi koy jàng ci professeur yooyu nga xamante ni ñu ngi ci lycée bi di fa jàngale anglais, ñu ngi ñëw di jàppalante ak ñoom ci anglais ci kii bi. Kon ñii tamit ñoo fiy jàngale, ñii ñoo ko composé, fii la nekk, daara yi ñoo ci jàppalante. Imam Mamour, riwaayaat yi programme la ci biir madrasatul xufaas, waaye nag duggul ci biir classe yi. Ginnaaw bi ñu amee waxtu yi ñu am ci classe yi ba pare, riwaayaat yi dañ koo def xeetu njàngalim majalis. Ñaareel bi mooy du ku ñëw rek jàng ko, waaye ku bëgg la. Du programme bu nekk ci biir classe yi nga xam ne ku ñëw da ngay dugg, waaye ku bëgg la, ndax xeetum njàngu alquran rawatina waaye moo demee noonu.
Faaw nit ki day am bëgg-bëgg ngir mën cee kii. Ki bëgg tamit bu ñëwee, incha Allah, daañu ko jox waxtu mu kii, moo xam ñi ci madrasatu Huffaz ñëpp, moo xam ñi ci nekkul. Fi mu ne nii may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñu ngi jàng si riwaayaat yi dëkk Thiénaba te nekkuñu sax ci madrasatu Huffaz. Kon daal njàngum riwaayaat yi, waa madrasatu Huffaz ñoo ci ëpp priorité ku dul ñoom, waaye keneen ku dul ñoom it boo ko bëggee, incha Allah, boo ñëwee ba ñu waxtaanee yow, daal ñu jox heure boo xam ne boo ñëwee di nga ko ci mën a jàng, incha Allah. Te liñ la ciy jàngal, buñ paree daañu la jox firnde silsila boo xamante ne day dem, bu dee téere la, silsila bi day dem ba ci borom téere, bu dee alquran la, day dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba ci Jibril, dem ba ci rabbul izzati wal jabarut, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, imam Mamar.
Ah, jërëjëf Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye ci yooyu xamle yu am solo ci école franco arabe bi nekk fii ci Daaru Arqam, ñu tudde ko Madrasatul Xufaaz, di lu am solo, macha Allah. Yi mu ci leeral am na solo ca mooy programme bi ak niveau bi dem na ba cinquième, macha Allah. Mais jàngalekat yi aussi, ñu ci ëpp ci ñoom am nañ formation pédagogique ak ñoo xamante ne bii ña nga jógee ca école bu am expérience ci wàllu jàngale, mu nekk gàtt xam ni fu ñu demee concours rek jël premier. Mais aussi doy na rek mbégte ak it niveau bu baax. Sëriñ Daara wax na ko, mooy concours bi nga xam ni waa Daara Babou Salam dañ ko organiser, xam ni ñi nga xam ne ñoo jël programme boobu yépp di ci def examen. Biñ ko defee fii Thiénaba, muy ñaari franco arabam di bii ñuy waxee ak ba nekk ca daaray Seydi Aboubacar Cissé, seeni ndongo ñoo ne ca bopp ba. Loolu nag honneur la ci Thiénaba, mais aussi day wane niveau bu baax bi nga xam ne nii am na ci biir dëkk bi, macha Allah. Ca it incha Allah kanam la jëm. Mu dolli ci ni riwaayaat yi nga xam ni dañ ko doon déglu fii mu koy wax, yooyu riwaayaat yépp dafa ñëw pour gunge madrasa bi, waaye nag bàyyi xale bi ak waajuram ñu coobarewu, bu ñu bëggee rek ñu ñëw dàq ci seen wërsëg. Waaye sax nag mi ngi koy nangul ki nga xam ni jàngewu fi sax ca bëgg koo man. Kon daal mi ngi noonu, yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Xam naa sëriñ daara, ana lan moo nekkoon sa kàddu gu mujj ci jotaay bi, wala loo xam bëggoon ko wax ñi lay seetaan te fekk na sama laaj ak sew ci, bu ko paree nag ñu tëjee ko émission bi.
Jërëjëf imam Mamor. Sama kàddu gu mujj ci jotaay bi ñaari baat lay doon. Bu njëkk bi maa ngi koy jëmale ci sama ay rek ak samay donga ak samay jarbaat yi nga xamante ni ñoo toll ci mokkal alquran gu bees wala yàggul biñ ko mokkalee. Di leen gën a soññ rek ci tarkiis ci seenum njàngum xam-xam. Jamono toll na foo xam ne fi mu ne nii mën naa am alquran, nit ñi gën nañoo xam valeur am ba ku ko mokkal ku nekk ñu am fuñ la teg. Léeg-léeg nag gone gi bu tolloo foofu mën naa jàpp ni àgg na wala matal na wala doy na. Waaye sama baay daraan wax ne, rahmatullah alayhi, li doy tey démb ci xam-xam, li doyoon démb ci xam-xam doyul tey, waaye lii doy tey ci xam-xam tamit doyul ëllëg. Kon muy ci wàllu xam-xam bi, école madrasatul Huffaz yi ci dëkk bi te ngeen nekk ci, yéen sama rakk yooyu ak sama dongo ak sama jarbaat yi, góor-góorlu leen ci programme bi ñu leen defal foofu. Boo leen ci jógee, ut leen ay téere, rawatina téere majaalis yi ñuy tër ci jotaay yi, dem ci ñi nekk ci dëkk bi da koy jàngale, ñu xam leen, kalaasu Maam Bokar Siise gi, kalaasu sëñ Mohamed Seck gi, kalaasu Ibrahima Ndiaye mu Thiénaba Gare gi ak Oustaz Chérif Konaté. Ngeen di dem ci ñooñu ci ay waxtu yoo xamante ni yéen a koy coobarewul seen bopp, ut téere yooyu dem jàngi, xóotal ci fiq, xóotal ci naxu ak yeneen yi. Waaye xeetu njàng alquran yi tamit, lu mu néew néew, lu mu néew néew, riwaay bi ngay jàng, fexeel mu wér, nga xam la nga ci war a xam. Waaye tamit lu mu néew néew, fexeel a làq ñaari téere tajwid, donte Tuhfatul Atfal ak Jazri lay doon, nga toogaale ko. Loolu maa ngi leen koy dénk. Geneen kàddu gi, maam Mamor, ci seeni waajur laa ko jëmale. Du dara lu dul lii ma wax te jëmale ko ci sama dongo yooyu ak sama rakk yeeg sama jarbaat yi. Maa ngi sàkku seeni waajur ñu jàppale leen ci. Bu dee lu ñuy fay la, luñ ca mën ñu def ko. Bu dee lu ñuy jënd la ci ay téere ak yooyu, luñ ca mën ñu def ko. Waaye buñ ca sàggane tamit, ñu leen ci soññ. Imam Mamor di leen sant, di sant Thiénaba TV.com, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal tawfiq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, ci ndénkaan yu am solo yooyu nga joxe, bii jëm ci ndongo yi ne ci école franco arabe yi, bii jëm ci seeni waajur, mu nekk ndénkaane yu am solo, macha Allah. Di fasal nag sunu mbégte ci seq gun seqat ak yow jataay, macha Allah. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Xam naa di wax ni ki nga xam ni moom lañ àndaloon ci caméra bi mooy Serigne Talla Sarr, di caméramanu daara yi. Waaye ki nga xam ne moo ko assisté tey nag, moom ñaari assistant la am, kenn ki muy Serigne Baye Serigne Sarr bébé caméra, waaye aussi sëñ Alpha Sarr. Xam naa dañuy wax sëñ Alpha Sarr junior bokk, waaw, donte ñi may wax ne moom directeur ñoo bokk turandoo, moom it assisté na ko, di lu am solo, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.